Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La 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 ilaha illallah. La ilaha illallah.
Mbokki téléspectateurs yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen nuyoo fii si Paris, taxaw ak benn mbokk taalibe, Serigne Makhtar Dieng, di nag technicien en solaire, nga xamante ne xam-xamam dafa màcc lool ci wàllu solaire, bokk si kenn si mbokki sénégalais yi nga xamante ne ñu ngi dund fii si France, di bàyyi xel seen réew, di réew mu réewu Sénégal, ngir xool nan lañ mën a jàppale jàppee réew mi ba mu soqali ko, waaye it rawatina dëkk bu sell ba di Touba. Sëñ Makhtar, salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax si accueil bi ñuy accueil fii Paris, possibilité bi ngeen ñu may tam ñi mën a wax def suñu dëkk bi, ndax ñun mbokk taalibe Touba rek la ñu am. Waaw, comme suñu borom dimbali nañu si kàttan sëñ Touba, ñu ñëw ba jot a jàng ñi benn domaine bi ñuy wax énergie solaire, te gis nañ ñun Yàlla suñu dëkk, Yàlla may nañu naaj, ensoleillement bu important. Ñu ne pourquoi pas ñu ni suñu xam-xam si côté boobu, contribution apporter Touba si côté courant, ba nga xam ne fay courant daal dañ Touba. Loolu daal mooy suñu bëbët.
Dañ koy wax rek, naaj bi génn, loolu nag bon signe la. Tubaarkàlla, fii ñu taxaw nii si avenue d'Italie, di waxtaan si projet bu am solo bi nga xamante ni kañ nga ko xalaat, kañ nga ko teg ak naka la demee, lu ko ëmb, ndax toog bu Touba fexe ba Touba du fay courant, loolu moom tubaarkàlla, macha Allah.
Waaw, projet bi nag maa ngi ko tàmbali bind en 2000, xaw na yàgg tuuti, 3 ans. Maag sama benn xarit bi ñoo Mohamed Samb ñoo defandoo formation solaire. Benn ingénieur, ñaari ingénieur formé ñu, di ko féliciter sax, moom moo jëloon ci année boobu premier prix de l'innovation technologique au Sénégal, Gamou Diop ak monsieur Kane. Léegi après bu ñu formé ba pare, ci laa génn en tant que technicien. Léegi après boobu nag ci laa commencé bind, toog nag di xalaat si fekk man yàgg naa bëgg am sax ay projets yu bëri si Touba, mais bañ ma formé en énergie solaire, automatiquement si kàttan suñu borom ci laa am benn inspiration, ma ne pourquoi pas. Te man demoon naa Xelkom Taïba Tanzil, sëñ Saliou da daan woote, daan naa jàng environnement yi foofu. Ma ne fii pourquoi pas mënuma indi sama xam-xam si ensoleillement Touba, ñu def si benn projet boo xam ne day am solo, ndax gis naa ne ñun Yàlla may nañu Afrique benn ensoleillement boo xam bu ñu ko utiliser daanaka duñ jooy courant. Te ñun gis nañ suñu dëkk moom daanaka courant bi demeewul noonu, te ñu am nañ potentialité yoo xam ne buñ ko utiliser, ñu ngi gis fi ay technologie yoo xam ne lu mel ni ay tram, ay TGV, pourquoi pas war nañ ko mën a utiliser ba nga xam ne parce que train yooyu yëpp courant lay jël. Mais néanmoins amoon nañu yéene Touba ba nga xam ne courant duñ ko fay, ndax loolu lu mën a nekk la. Ndax projet bi bu ma ko bindee nii, dañu buñ ko étudier ak ingénieur tubaab yi mu si waxtaanal fii, dafa am ñaari type de panneau solaire, centrale solaire bi ñuy wax thermodynamique ak centrale boo xam ne moom lañ bëgg a def Xelkom, ba nga xam ne neen am capacité ay 80 gigawatts, 40 gigawatts, loo xam ne maanaam waxuma la Touba, mais weesu na sax capacité énergétique bu Touba mën a absorber 1 million de foyers, 2 millions de foyers. Ba pare daf ci am benn partie bu am solo boo xam ne Touba courant bu ëpp bi dañ koy jël jaayaat ko Senelec. Loolu rek projet économique la boo xam ne Touba mun na ci am benn revenu boo xam ne mun nañ jël xaalis bu utiliser ko di financer daara yi, di defaraat dëkk bi. Kon loolu dafa doon lu am solo. Ak màggal tam dama daan seetlu dañ daan jël ay fruits, affaires yu bëri yoo xam bu desee dañ koy sànni, ay yàpp yi da daan des. Pourquoi pas mënuñu def benn technique boo xam ne def ay méga chambre froide yoo xam ne dañuy mën a conserver, jël lekk yooyu di ko mayewaat. Bu doon ay aspects yu am solo yoo xam ne. Ak tamit lu ma gën a inspiré tamit, Ablaye Wade, maa ngi doon fàttaliku benn année bu mu ñëwoon di si waxtaan ak sëñ Sidi Mokhtar, Yàlla yokk ay leeram. Maanaam moom amoon yàgg na am yéene xëcc Lac de Guiers mu ñëw Touba, te loolu centrale solaire dina mën a alimenter ay méga pompe yoo xam ne maanaam waxuma la Xelkom dinañ mën a bay noor di bay nawet, dinañ dem ba neen am mën a am benn autosuffisance boo xam ne kéemaan lay doon daal.
Waaw,
Waaw, loolu daal mooy suñu bëgg daal.
Alors li nga fi wax ni yëpp, xam nga dafa demandé am ay partenaires. Ndax partenaires yooyu taxaw nañ ngir accompagner?
Waaw, partenaires yi bëri maay waxtaan ak ñoom, macha Allah. Am na benn entreprise bu nekk Toronto, ay waa Canadian Solar, ba ci mujj fii Suisse Solar, taxaw nañ boo xam ne ba ñu gisee projet bi, ñoom ils sont prêts pour m'accompagner. Ba ci fii France sax am na benn fabricant bi ñuy wax First Solar, ñoom tam c'est des Français yoo xam ne ils sont sur place, yoo xam ne tey bu si kilifa Touba jotoon tey, parce que tamit mënoo déplacer noonu ay multinationales, ay kilifa, te ñoom te ñu si noonu te waa dëkk bi duñ ko yëg. Ñun bu ñu sañoon daal, sëñ Mountakha gis projet bi jot si moo nga xam ne ngeen mën a déplacer ak multinationales yi, ay banques yi am doole accompagner ñun, ñu ngi si en cours, nga xam ne après léegi lépp day mën a yomb. Malgré que jotoon naa nekk en contact ak sëñ Cheikh Abdoulaye Mbacké Gaïndé Fatma, moom sax xamaloon benn sëtam, xamaloon na ma ni ñoom ñi ngi def projet boobu en cours, mais ñëpp xam ne ni courant moom mënta doy, ndax enjeu géopolitique bi bu nekk si àdduna bi tey, ñëpp ñi ngi def tendance di def transition énergétique vers l'hydrogène, ay domaines yu bëri, ndax Sénégal, ndax courant moom mënta doy, mën nañ dem ba sous région bi yëpp di alimenter.
Léegi nan nga fas yéenee def ba projet bi taxaw, kilifa yi yëg ko, approuvé ko, ngir li nga bëgg Touba suñu borom moom?
Waaw, ñun moom selon suñu moyen rek loolu lañ mën a utiliser. Jot nañ nekk en contact ak ay petit-fils suñu morom yoo xam ne suñuy waroom ay ñoom sëñ Moutala, Fatima Mbacke Mahfous, ñu bëri Yàlla dimbali na ma, ñu ngi maa nekk en contact ak ñoom. Mais tamit ni ñu mën a def tamit, parce que murit moom kuréel la, ñëpp benn leen, ñu mel ni Touba ca kanam, waa Touba TV, ñi ñu mën a jàppale si communication ba nga xam ne kilifa yu bëri dinañ si mën a jot comme ça ñun, parce que ñun moom ñun ñëpp benn leen. Waaw, ñun ñoo ay mbokk seen Touba leen, ku si mën a jàpp rek, waa yëpp yëpp day gën a gaaw rek.
Tey jii ku la doon contacter, fan lay jaar?
Ku ma doon contacter tey, mun na ma contacter si sama email d'entreprise, parce que en même temps tam j'ai ouvert une entreprise ñuy wax ERP, entreprise d'énergie renouvelable de la presqu'île du Cap-Vert. En fait tamit ku nekk en contact tam ak Lamp Fall fii si Paris, ONG association Lamp Fall, seen Cheikh Fall Khady Gueye, moom sama lépp la, sama xarit la. Moom tam ku nekk en contact ak moom rek, après di nga ma mën a jot si nu mu gën a gaawee, nu mu gën a kii, comme ça projet bi day gën a mën a accélérer.
Incha Allah, jaajëfati, yal na ko sunu borom mottali. Di la jaajëfal bu baax a baax. Ngir nag Touba moom sunu Touba la. Gis ngeen Touba ca kanam, liggéey bu rëy bi nga xamante ni ñu ngi ko siy def. Doomu sénégalais di mbokki taalibe, moom it taxaw ngir jox bay wàllam ci dëkk bu sell ba Touba si wàllu courant. Incha Allah ñu contacter ko. Xam naa ñàkkul ni kilifa yi dinañ la seetaan, te it xam naa ne dana àgg ca kilifa ga. Yàlla na fi yàgg loolu tànn góor Cheikh Mouhamadou Mountakha mu Cheikh Mouhamadou Bachir. Bu ko defee incha Allah lii ñu mën see jàpp ñun ñëpp rek. Di la jaajëfal bu baax a baax. Jaa ngeen jëf mbokk yi ñu doon suivre ni. Incha Allah beneen yoon si sunu beneen mbokki sénégalais, beneen mbokki taalibe, waaye si nag luy jëmale réew mi kanam.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.